Waaw, sëñ bi, bu ñu paree foofu rek, il faut ñu génn si débat boobu dugg, sinon rek tey émission bi moom ba moytuwul fii la du àgg.
Fii lay Jaaree maanaam
Gis nañ Sénégal tamit, lu ñu la wax sànq rek. Bu fekkee liir yi ñoo ngi dee, nit ñi ñoo ngi leen di agressé à chaque fois, dafa am leen loo xam ne ti duggaat na maanaam si réew mi. Politiciens yi kenn maytuñu jàmm fu mu toll nii. Dafa mel ni élection yi bu ñëw Sénégal fu mu toll nii, ñii ngi xasante, ñii ngi saagante. Démb rek ñu gis benn vidéo boo xam ne si Bamba Fall mu daal di fuité. Muy yor ay kàddu naan ñoo ngi maa ngi organiser benn meeting boo xam ne kii Ousmane Sonko lañ nar a sànni ay xeer, wala maanaam ay clash comme ni ko bu waxee. Boo déggee kàddu yooyu si ay njiit, nu mu lay def?
Waaw, li may fàttali mooy ñoom waa ñi nga xam ne ñooy politique di politicien, dafa jot ñu taxawal li nga xam ne mooy école parti politique pour ñu dem sa di jàng politique, ndax nag jot na ñu jàngal ñi politique politique. Man loolu vraiment maa ngi koy demande, ndax xam naa ñi fi ne neexul ba neexul, mais seen wax yi ñuy wax ni ñàkk xam dugg na si ak li nga xam ne moom mooy ñàkk xam ni ñuy politique. Ndax politique da ngay am xam-xam ba pare di teg si li ngay wax ay texte, waaye boo xoolee li ñuy wax teguwul si ay texte, amuñu xam-xam. Li ñuy waxtaan du débat wu télé. Télé yi leen dalal itam am nañ si part de responsabilité, mooy woo koo xam ne di koy teg muy xaste di saaga, kooku vraiment dugul koo xam ne exemplaire la ku ñu war a jox réew mu war a koo jiite ëllëg. Réew da nga koy set koo xam ne loxo yu ñoŋ la, loxo yu set la, koo xam ne du wax ay du yëkkati fitna, nga jël réew jox ko ko. Waaye koo yëkkati fitna, waxtoo jóg waxee nopp dar gémmiñ wala loxo dar gémmiñ, wax dëgg Yàlla ne lu mu waxati loola moom, wax dëgg Yàlla ñàkk formation politique ci la bokk. Kon jot nañu taxawal école politique yi nga xam ne mooy école parti politique. Man loolu laa si bëgg.
Mais parti politique yooyu yàggoon na fi am, parce que waa PS am nañ parti politique, ñeneen ñëpp am nañ parti politique benn, mais parti man parti lu mu la yar yar tamit, est-ce que du maanaam manque d'éducation boo xam ne mu ngi jëlee sa kër? Parce que Sénégal ñëpp yaakaar nañ ni tey jii pour nga nekk di président de la République, il faut nga xase, il faut nga saagante, il faut sax nga rey ay nit wala mu def ay manifestation pour mën a nekk di président de la République.
Waaw, loolu yàgg na ci politicien.
Mais est-ce que mooy war sa yoon la?
Du yoon, du yoon, mais xëy na loolu ak politique moo ànd. Parce que loolu lañ leen moo ñaaleen. Diw wax na diw jëf wax ju ñaaw, diw jëf na diw jëf ju ñaaw. Xëy na loolu moom moo yokku ci seen nu ñu koy waxee, seen waaw, seen feeling ci li nga xam ne mooy réew mi. Xëy na loolu man dama jàpp ne ci loolu la ñuy sukkandiku ngir mën a am lu ñu bëgg, maanaam waxante lu ñaaw, jëf-jëf ju ñaaw. Xëy na loolu du dara ci ñoom. Xëy na ñun ñi nga xamante ne nii xamuñu ko, duñu ay politiciens, loolu ñun ñoo koy yenn mu def ñu bopp yu diis. Mais ñoom ñi nga xamante ne ni xam nañ ko, nekk ci ëttu politique bi, ñoom ñëpp xamante nañ seen biir. Mooy loolu. Kanta Bamba Fall, Ousmane Sonko, keneen ak keneen. Mooy
Est-ce que nekkul ni ay question maanaam ay nappante la rek? Parce que bu ñu déggee kii di Ousmane Sonko moo njëkk a génn naan suñu see fekkee suñu liste bi dañ koy invalider, 2000 personnes dañ génn jubali pare, fekk président de la République daal di ko génnee. Te ba si ak Bamba Fall tamit ñoo daal di génn, ku nekk commencé di génn. Est-ce que maanaam ay tiitalante, mais tiitalante boobu des fois mu dem ba ëpp loxo tamit?
Xam nga fañ déparé moo baaxul. Mooy mbiru liste ba. Fañ ko teg du foofa. Li tax ñu recalé leen du loolu. Ndax Mimi Touré moo njëkk a génn wax ne li tax ñu recalé Yewwi mooy dañ leen laajoon 55 327.
Dégg nga.
Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Li tax ñu recalé leen 55 000 voix 327, ñoom ñu ëppal def 55 328. Waa Yewwi nag ñoom dañoo deful li nga xam ne mooy parité. Xam nga kon ba Benno moo am kaw si dëgg si kaw ki nga xam ne mooy Yewwi. Mais ñu bëri xamee wuñ ko noonu.
Mais tamit Yewwi tamit dem na ba am dëgg maanaam ci kaw Bennoo, parce que Bennoo ñoom tamit maanaam dañoo ëppal nombre yoo xam ne moom leen laajoon si wàllu parité.
Waaw, moo manqué moo gën ëppale moo gën manqué le.
Ça veut dire que ñoom Non, loolu bokk ci loi bi, loolu nekk ci loi bi. Loi bi lu mu waree mooy maanaam nombre bu la jox, nombre boobu nga war a respecté. Nombre parité bi tamit, parité bi da nga ko war a respecté. Donc de ce fait que tey jii bu ñuy wax dëgg rek, sëñ Abibou, moo xam yow askan bi, moo xam Benno Bokk Yaakaar, normalement bu fekkee lu loi wax rek moom la ñuy appliqué. Kii di Benno Bokk Yaakaar, kii di Yeewu Askan Wi, ñoom ñaar ñëpp lañu war a invalider. Ñoom ñaar ñëpp war ñu bokk ci élection yi.
Moo tax bi ñu demee fi nga xam ne mooy
Conseil constitutionnel.
Atte na moom mi atte, wax na ki nga xam ne mooy direction générale des élections. Ne ko li nga àtte du noonu.
Des élections.
Du dëgg.
Kon fay loon tribunal bu mag bi àtte na leen. Waaye dama ne li topp si wax ji moo ñaaw. Kii di Ousmane Sonko, ni mu waxee waru ko waxee.
Pourquoi?
200 personnes de jeunes nañ dem génne Macky Sall si palais.
Peut-être stratégie politique la woon.
Comme non, dafa déedéet, moom nag naka jekk nag ba mu duggee si géew ba léegi, ay waxi njuumte rek lay wax.
Comme ñëpp rek.
Non, defal ndànk.
Non, suñu Habib, dafa mel ni waa APR lay Parce que yow sànq Non, yow Non, jaxasewu ma la Non, jaxasewu ma la de, mais yow.
Non. waa APR, non. dugal ak jaxase. nag wi may déglu. Man xaw ma APR.
Non, mënoo wax ne Ousmane Sonko.
Xaw ma Yewwi, xaw ma Taxawu Sénégal, xaw ma Taxawu Ndakaaru. Li ma xam mooy askan wi moom lay teg sama kanam. Ousmane Sonko laa ne Ousmane Sonko laa ne na bàyyi di yëkkati fitna, réew mi fitna xaju fi.
Askan bi wax ñu lool de, askan bi wax ñu lool de. Ñoom ñëpp a yëkkati fitna.
Déedéet, déedéet, moom moo si gën a garaaw.
Ñoom ñëpp la.
Gis nga, Macky Sall dañ ko élire démocratiquement. Su bëggee dem si palais ba, na taxaw ñu élire ko démocratiquement.
Sonko tamit ñi ñoo ko àndal moo tax mu toll fii mu toll. Nit ñi bu ñu ànduloon ak moom du toll fii mu toll tamit.
Damaa bëgg kon mu dem jàngi politique. Xamagul luy politique.
Gis nga politique mu sono président de la République.
Gis nga kii di Cheikh Yérim Seck, si di Cheikh Yérim Seck, kii di Y'en a marre, kii di ki nga xam ne mooy Kurum Xaax ak Dame Mbodj miy topp sele di karang-karang. Bërki démb la ko colonel Abdou Guèye, journaliste bu mag bu nekk te Sen TV. Nu mu tudd Khady colonel Guèye. Moom la tudd. La ne ko: yow Dame Mbodj, est-ce que jotul na léegi nga dellu si li nga xam ne mooy école yi jàngale, bàyyi géopolitique bi, parce que yow amuloo formation politique, li ngay wax du waxi politique. Dame Mbodj, kenn ku ne xam ne li muy wax du waxi politique. Na bàyyi télévision yi muy topp di wër wër la di tong-tongal, na dellu sa école ba dem jàng, loolu la xam. Professeur anglais, na dem jàngale ji te bàyyi politique bi. Li muy wax du wax politique.
Mais politique do ñu benn doomu aadama
Dégg nga wax Cheikh Yérim Seck, xam nga ñoom ñi ñëpp dañ foogoon ne, defal naa nga ma ñëw rek, xam nga ñoom ñëpp dañ foogoon ne Dañ foog ne politique xaalis la moo tax ñu dugg sa.
la bàyyi nga romb.
Cheikh Yérim Seck, ba mu foogee loolu, ba mu si ba mu yàgg mu xam ne lii ay réalité la, xamul nu muy doxee la fa génn. Booba léegi yaa ko déggati, déggatuma ko si benn plateau muy waxe politique. Dégg nga de, ana Y'en a marre, ñu ngi commencé suux.
Ñoom mosuñu politique.
Non, c'est vrai.
Non, mosuñu politique.
Parce que ñoo fi ndamoon, ñoo fi bàyyi ko Ablaye Wade, ñoo fi génne Ablaye Wade.
Mais ñoom mosuñu politique, askan bi la doon xeexal.
Non, askan Taxawuluñ benn askan, seen bopp lañ fi nekkal.
Bokkul ak politique.
Gis nga seen bàyyi li yooyu ñu lay gëmloo.
Sëñ Habib moom si benn sëñ Habib moom, man bu ñu ko bokkulee dina ma jaaxal. Sëñ Habib, ñu fi classe ñëpp ba léegi gis ma xoolal, yow nee nga ko sànq Abdoulaye Diouf Sarr dafa war a wàcc, muy non, Abdoulaye Diouf Sarr warul wàcc parce que Abdoulaye Diouf Sarr corona bi passé moo ngi jàll normalement. Maanaam lu état bi def loo xam ne jaaduwul nga ne jaadu na, état bu defee loo xam ne jaadu na nga ne jaaduwul.
Wallahi alazim laa lay wax nii, wallahi alazim, barki alquranul karim.
Non, c'est am na la.
Billahi wallahi tallahi, su ma si faree naral kenn rek, yàlla naa dee dem safara.
Ah, c'est Non, c'est Habib, non, ngay waxee nii da ngaa far.
Non, dama lay wax lu leer. Non.
Non, c'est Habib, sérieusement da ngaa far.
Billahi wallahi tallahi, xanaa loolu doyul la.
Non, man.
Man amul kenn si ñoom ku ma si mos a jox 2 franc. Dégg nga wax bi de, mais man damay taxawal li nga xam ne mooy dëgg. Yaa ma fi taxawal léegi ne ma Sidy Lamine Niass booy wax. Sidy Lamine Niass bu wax problème na moo na am mooy tëj jëw bi, du dëgg.
Men.
Comme seen.
Sëñ Habib kay, man dama yaakaar dafa ñu ko bokkal. Sëñ Habib, yow ira waa APR bu ñu waxee Benno Bokk Yaakaar te ma dama koy.
Bu tey man problème bi, man li sama problème mooy li mu ne, xam naa su ma waxatee mu ne faratoog man.
Non, waxal ci sujet bi quoi, yow. Non, yow jiitu woo débat, waxal ci sujet bi quoi.
Nga ne ma faroog man, sànni nga ma xeer ak yooyu yëpp, mais tey bu fekkente ne ni Ousmane Sonko dafa war a jàngi politique, ma xam ne ñii war a jàngi politique Parce que tey Ousmane Sonko mënul di
bëri na.
Moo tax ma limal leen Moo tax ma limal leen ñëpp, ñi si bëri bëri.
ba ñu jox la.
Yow ñu fi wax ñëpp moo ñu ànd ak Ousmane Sonko.
Ñu si war nekk moo ñu kii.
Ñu fi wax ñëpp
war a jàngi politique bëri na. Ousmane Sonko mënul di politique ba ñu jox ko mairie. Te gis nga Ousmane Sonko bu toogee di def loo xamante ne nii askan bi loo xam ne war nañ ko see mere, dañ koy mere wala ñu bàyyi ko. Mais askan bi xam nañ ne moom bu toogee day wax ay waxi dëgg kese lay wax. Man politique faruma ci kenn, waaye dama xamante ni moom bu toogee bu waxee nga xam ne kii dëgg bu wër peng la wax. Xëy na mag njuumteem rek benn la, mooy buy wax na bàyyi ka ne génn leen ngeen xeex wala génn leen ngeen dem génn ji kii ci palais bi. Parce que tey dafay ñaan Yàlla nekk président de la République, te bu ko nekkee ñaanul Yàlla li muy def wala ni mu bëgg a doxalee, ku ko doxalee ak noonu.
Ni muy doxalee, Ni muy doxalee, soxna
ñaanul Yàlla nit ay nit dajaloo di manifester wala ay nit dajaloo pour bëgg ko génnee ci palais bu mu nekk. Xëy na njuumteem côté yooyu rek la, waaye moom bu toogee di wax nga xam ne politicien dëgg mu ngi wax, te nga xamante ne aussi nitu dëgg, nit ku dëgg mu ngi wax.
Loolu moom Sénégal yëpp seet nañ ko.
Waaw, loolu Sénégalais yëpp ko seede la. Man ak sama morom ñoo si bokk yëpp.
Man de mënu ko seede te Man Sénégal yi laa bokk, mënuma seede loolu.
Non, tax mënoo ko seede?
Non.
Sa abi lu ma lay wax moo ngi nii yow.
Mënuma seede loolu, li ma gis rek laa wax.
Waaw, li nga Gis nga wax, xëy na am nga ci plein droit que gis li nga gis.
Amul fenn foo xam ne mën na fa yóbbu réew ma ak ni muy doxalee nii.
Ci sa gis-gis.
Non, si gis-gisu ñu bare bare.
Non, du gis-gisu ñëpp de.
xam nga
Ndax mais na ngi gisewul noonu.
Waaw.
Waaw, xëy na.
Fatou ne gisewul Yow rek yaa gisee noonu.
xëy na vision am la, d'accord, amul problème. Wan waaw, waaye nag bëri naa si ay classe ñoo xam ne noonu lañ gisee. Te yaakaar naa ne ñi nga xam ne am nañu baat ci réew mi, du ma citer kenn.
Gisewul noonu.
Waaye ñu bëri xam nañ ne kii di Sonko, neexul ba neexul, waaye waxam yi su ko teggiwul, su changé wul stratégie ak ni muy waxee ak ni muy jëfee, pale ba du fa mos a taxaw.
Sénégal, mais Sénégal, comme ni koy waxee, Sonko ni koy waxee.
Man de, Sëñ Abibu, tey man bu fekkonte ne nii man gis naa lu Sonko war a changé, lenn rek la. Man ci li ma jàpp, yow da nga gis am sa gis-gis, ma am sama gis-gis. Yow da nga am sa côté boo xamante ni moom nga nekkee ni ngay gisee, man ma am sama côté boo xam ne ni may gisee la. Tey bu fekkoon am na lu mu mën a changé, mooy mu bàyyi di toog di discours naan jeunes yi nañu génn def lii wala nañu génn dajaloo dem génnee jikkee, parce que man wax naa ko samay biiri wax, moom bu toogee nga xam ne kii nit ku dëggu la, ay nitu waxi dëgg kese lay wax, mais xëy na njuumteem côté boobu rek la, génn leen xeex yi wala génn leen génn ji président de la République ci palais bu mu nekk, moom day ñaan Yàlla.
Mais est-ce que nekkul lu tax muy wax loolu? Parce que jàpp na ni peut-être maanaam jeunesse bi rek ñoo mën a régler lii, maanaam jeunesse bi tant que génnewul, est-ce que du maanaam suñu président yi ñooñu tàmmal loolu, tant que maanaam jeunesse bi génnul ñu duñ régler suñu problème? Est-ce que du loolu tamit?
Mais moom day ñaan Yàlla doon président. Tey bu fekkente ne nii loolu moom la fi nit ñi teg. Président yi fi nekk ñoo loolu lañ fi teg. Maanaam balaa ñoo def dara, jeunesse bi dañuy génn xeex.
Ñu rey
rayante, tojante ay bopp. Moom daf ko war a jéem a xool ni mu koy arranger, ni mu gën a rafetee, te deret du tuuru, coow du am, te di ñuy bëgg dinañ saafaraw.